Aca quatrième combat baa ngi noonu ci digg géew bi, diggante Cheikh Mbaba ak Sës. Sës door na, Cheikh Mbaba reculé na. Sës door na, Cheikh Mbaba reculé na. Sës ñamaat na ko, Cheikh Mbaba ngi reculé. Aca mu ngi noonu, Cheikh Mbaba numéro 2 ak Sës. Sës lañ jàkkaar lool, Cheikh Mbaba moo ñu won gannaaw. Écurie Cheikh Mbaba. Aca Sës moom lañ jàkkaar lool, mu nge moo ngemb lu xonq li, tent bopp bi. Cheikh Mbaba moo ñu won gannaaw. Aca Sës door na, Cheikh Mbaba reculé na, dugal na coup moom Sës. Cheikh Mbaba reculé na. Coup bi mooy coup dama koy bëgg a wàññi. Aca mu ngi noonu ba léegi ndeysaan, quatrième combat de la soirée. Cheikh Mbaba ngi noonu, ñamaat na ko ba léegi, daw na jël ko, takk na ko, lan mooy xew? Takk na ko, lan mooy xew? Cheikh Mbaba da koy buddi wala luy xew? Cheikh Mbaba woyale na ko. Oho, daa mel ni nag booy bi li mu bëgg du ko am. Cheikh Mbaba bañ na, gal na ko. Cheikh Mbaba jiital na ko, jogaat nañ. Cheikh Mbaba Sës. Oho, laa ilaaha illallah, xañ na ko wet ga ndeysaan. Cheikh Mbaba Sës, Cheikh Mbaba Fass Sës, école li Cheikh Mbaba ndeysaan. Xale yaa ngi noonu ndeysaan. Cheikh Mbaba numéro 2, Cheikh Mbaba faj na ko, lan mooy xew? Laa ilaaha illallah. Non, baax na de, li muy bëre baax na. Nabi doole moo yemul, na ko bëree ci kelkin. Lamb kelkin la. Cheikh Mbaba mu ngi calculé ni muy def pour daan ko. Sës daa bàyyee ko ci kawam. Sës igri Fass la bàyyee ko, Soose moo ko toogal 16, waaye Baye Bada moo toogal ki nga xamante ne ni mooy Cheikh Mbaba 16. Aca combat baa ngi noonu, muy quatrième combat de la soirée, journée Petit Production, muy le 15 août, le 15 juillet, arène nationale, Petit Production. Cheikh Mbaba mu ngi téléphoné. Aca mu ngi noonu, daw na yorale ko. Laay lamb ja jeena, nax na ko, mu bàyyi ko, mu daat kapiloo ko. Oho, Cheikh Mbaba daanu na, daanu na ci quatre appuis moom Cheikh Mbaba.